Ca gaañi, jërë ngeen jëf. Nañ leen ko waxee woon rek, noonu la amee sànq sànq nii. Muy tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Xelkom, kër Mbaye Baye Fall. Nee naa leen nag Mbaye Baye Fall, tabarkàlla, Xelkom moom foo tourné rek, boo nee Mbaye ba teg ci Baye Fall gi rek, moom doo réer, macha Allah. Muy koo xamante ni nag, wax dëgg fa Yàlla, doon nit koo xamante ni fii ci Xelkom kenn dootu ko naatable ci li nga xamante ni moom lay yëngu, muy dëgg-dëgg Baye Fall, macha Allah. Tey nee naa leen ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog rek ko, buñ nee Mbaye Baye Fall rek, ñi seetaan télé bi xam nañ bu baax a baax kan mooy Mbaye Baye Fall avant Mbaye Baye Fall di présenté wu. Waaye tamit dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, daal di présenté tamit équipe bi nga xamante ni moom la àndal. Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, Baye Papa, ñu ngi lay màggal bu wér a wér, di la siyaar, di la jaajëfal bu baax a baax. Di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér. Di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xamante ne yéen a ngi koy tàmbale di ko def. Ndax mun naa ne bii, mun naa ne njëkk woo leen ko si ñun it, te mujjee woo leen ko si ñun.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Mbaye, est-ce que mën nga ñëw présenté bu baax a baax équipe bi nga xamante ni ñoom nga nekkal fii ci Xelkom di liggéeyal Sëñ Bamba?
Waaw, loolu mun na nekk. Ndax ku ci njëkk ci góor ñi, mun naa ne ku ñuy wax jëwriñ Malick. Moo nekk nii dend ak yow. Mooy Malick Baye Fall.
Malick Baye Fall.
Waaw, ki si topp mooy jëwriñ Ngañ. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bu ñu limee dañuy juum, waaye bari nañ torop. Si soxna yi nag, ñu ngi ci tàmbalee soxna Oumy Diagne, mi nga xamante ne mooy sunu yaay. Nga xamante ne doon jàmbaar. Koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla moom, mun naa ne liggéey bi, moom si soxna yi moo ci ëpp doole ci ñëpp. Waaw, moom day soññ bu baax a baax. Jigéen ñi nag, ñu ngi ci tàmbalee tamit si soxna Maymuna.
Maymuna.
Ak soxna Kumba.
Kumba.
Ak soxna si nga xamante ne mooy soxna Nogay Pastef.
Nogay Pastef.
Waaw, Nogay Pastef ak soxna Fatou ak ñëpp ngi fi. Maanaam ñoom it tamit dañoo guddee ñëw, waaye ñu ngi si yoon wi di ñëw.
Incha Allah.
Waaw.
Ayca, macha Allah, am na solo bu baax a baax. Mbaye Baye Fall, gannaaw bañ la jaajëfalee bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy disponibilité bi nga xamante ni am nga ko tey jàkkaarloog seen Info 8 TV, la seen leader. Tey émission bi la seet si mooy émission Kennal Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Mbaye Baye Fall, tey li nga xamante ni moom mooy question bu njëkk bi rek mooy gis nañ ni tey Xelkom yaa ngi yor ndaw ñi di leen tette. Waaye est-ce que yomb na?
Déedéet, yombul de. Lu tax yombul mooy ndaw lu ko jubanti yombut. Ndax da nga koy, mu ngi mel ni tey jii nga jiital gétt bëy. Gétt bëy nag, boo nenee boo ko jiitalee, lu métti métti dina am yoo xam te dina saaw.
Dëgg la.
Waaye faw ngay daw di kar. Boo karulee rek, dinañ la indil wax. Loolu mooy wàllam ndaw. Ndaw moom da ngay dàq jëm boor bu ne. Waaye du tey tamit di nga dégg lu ne, dinañ la wax lu ne, waaye da ngay gumba tëxlu. Ndax kuy liggéey Serigne Touba moom, faw nga muñ bu baax a baax, nga mun a muñ bu wér. Ndax bu dul loolu rek, di nga dégg lu ne, dinañ la wax lu ne. Waaw, ndaw moom neexuta yor. Waaye nag góorgóorlu mooy tax nga am ci ndam.
Wallaahi, incha Allah. Mbaye, équipe bi moom nu mu tudd?
Équipe bi ñuy àndal mooy daayira Sopp Borom Gaawaan.
Daayira Sopp Borom Gaawaan.
Waaw.
Macha Allah. Kan mooy sëriñ ba?
Sëñ bi mu ngi tudd sëñ Basiiru Mbàkke.
Sëriñ Basiiru Mbàkke.
Waaw.
Macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom sëriñ Basiiru Mbàkke, di ko ziar, di ziar mbokki Mbàkke yëpp, mbokki Daaru Salaam yëpp, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di leen wàccee seen wàcce waay, macha Allah. Mbaye Baye Fall, tey yaakaar naa ni Mbaye Baye Fall.
Waaw.
Mbaye Baye Fall. Loolu moom ngëneel la, macha Allah. Waaw, ndax it nag ñu ne Mbaye teg ca Baye Fall, yaakaar naa ni loolu dëkk bi yëpp ko xam. Loolu it yaakaar naa loolu liggéey bu rafet la wala njàppandalu sëñ bi la wala nu mu demee noonu?
Waaw, loolu day Mbaye Baye Fall, man Babacar Sène laa tudd. Waaye Mbaye Baye Fall bi sama sëriñ, sëñ Basiiru Mbàkke.
Macha Allah.
Moo nekk nii. Moom moo ma ko tuddee. Waaw, ndax sama baay Baye Fall la ci kër baayam.
Macha Allah.
Kan mooy baayam? Mooy sëriñ Mbàkke Asu.
Sëriñ Mbàkke Asu.
Waaw, mu ngi nekkee Daaru Salaam. Ba mu ne ah, sa baay de daa tarbiyu sama baay ba sama baay wàcc. Kon yow nag yaa war a nekk ci Baye Fallu kër gi. Ma ne ko sëñ bi, loolu de mënuma ko. Mu ne ah, jéemay tax a mën. Bis ni ki tey nag dama bëgg nga doon Baye Fallu kër gi. Bis ni ki tey Mbay Baye Fall nga tudd.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah, loolu de diis na lool su ñun, waaye nag comme yaa ñu ko sas, dinañ ko def. Moo waral liggéey bii. Ba ma koy tuddee nag, maam moom doo nga newoon si saalam. Waaye fu mu toll nii, boo demoon Daaru Salaam bu Tuubaa, boo nee Mbay Baye Fall, ñu ne la xam nañ ko.
Macha Allah.
Kon tur woowu sëñ bi mooñ ko branché. Waaye ñu ko koy jaajëfal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Sëñ Basiru Mbàkke na fi yàgg lool ak njabootu mbokk Daaru Salaam yëpp.
Macha Allah, alhamdulilah. Mbaye, ñu gis ni tey boo xoolee lii Ñun li ñu bëgg a xam dëgg sax mooy lii ab équipe la boo xamante ni dañuy dajaloo di zikar di tëgg wala ab daayira la?
Lii ab daayira la. Maanaam daayira boo xamante ne ñoom lañ bañ koy tàmbaleeg ñoom. Ci ay guttu lañ ko tàmbalee.
Diggal lii rek, est-ce que.
Ay guttu lañ tàmbalee di leen jàngal tëgg. Du ñii rek. Am na ñoo xamante ne ay numaan. Am na ñoo xamante ne ginnaaw raay. Ñooñu ñëpp ñoo leen jàngal tëgg. Ñoo leen jàngalee ni ñuy tëggee, ñoo leen jàngalee ni ñuy sikaree. Waaye Yàlla daa dogal. Maanaam booy bay ci waaru Seydina Muhammad, Doo yem ci benn barab.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngay bay rek di dem. Fu mu baaxee nga romb foofu te dem fa sa des. Loolu moo waral ñu ñëwaat ba Xelkom, xool ndaw ñi, xam ne maanaam jamono gi yàqu na yàqu goo xamante ne kenn ku nekk yaa ngi xëcc xale yi di leen jëmale ci loo xamante ne neexul suñu borom. Ma xam ne bu ñu profité wut dugal leen ci li nga xamante ne mooy tagg Yàlla ak yonent ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak gaa yu baax yi nga xamante ne ñoo nekk ci tarixa yëpp.
Macha Allah.
Kon bu boobaa dañuy yàqu. Moo tax ñu profité ànd ak ñoom di def lii. Waaye du suñu mënin, ndimbalu sëñ bi la. Waaw.
Ok, macha Allah, am na solo baax a baax, leer na naa ñi. Waaye Mbaye, jàpp naa ni fii nga xamante ni moom mooy ci diwaanu Xelkom, ndaw ñi macha Allah yaa ngi leen di tette, waaye tette bi nga leen tette muy li nga xamante ni moom la ñu wane sànq, muy tëgg mi nga xamante ni tabarkàlla. Waaye loolu moom da ngeen di koy répété wala da moom tabarkàlla xale yi moom dañoo xëy rek moom daal di mën lii?
Waaw, maanaam yaa ngi may laaj lu am solo nag, ndax mun naa ne xale yi répété yi ñu doon répété bëriwut. Bëriwut. Ndaxte mën naa ne li ci bëri nag, ñenn ñi luñ ko mënee mooy ci daayira yi. Buñ taxawee dañuy ñëw ne am ñoo xam te ne dañuy déglu ni ngay tëggee. Am ñoo xam te ne dañuy xam ne carrément tëgg bi lii lay wax. Ndax tëgg nag, maam day xiin day wax. Li kii sikar di wax moom lay aw.
Ah, d'accord.
Maanaam moom day aw. Maanaam boo dégloo bu baax a baax, moom day aw. Kuy sikar lu muy wax moom lay aw. Di ko aw, moom tamit day aw waale. Waaw.
Macha Allah, am na solo bu baax. Ah, damaa xam ne kat tabarkàlla gone yi moom ku leen moytuwut dinañ la fecc loo fii loo xamante ni moom tabarkàlla. Macha Allah, am na solo bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy tey li leeral yu leer yi, macha Allah. Waaye Mbaye, ñu gis ni tey tamit ndaw ñi ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Xelkom. Mais li nga xamante ni moom nga jóg di def, muy tey fas yéene liggéeyal Serigne Bamba, mais jaarale ko tey ci defar ndaw ñi, wan leen kan mooy Serigne Touba, wan leen tamit kan mooy Maam Cheikh Ibra. Loolu da ngaa jékki-jékki ñu wan la ko nga gént ko, wala da ngaa jékki-jékki xalaat ne xam ni tey war naa mën a doon kat nit koo xamante ni damaa war a mën a jug pour liggéeyal Serigne Bamba jaarale ko ci ndaw ñi?
Alhamdulilah, ndax papa loolu nga wax noonu dama ciy bég lool. Ndax maanaam li tax ma taamu ci ndaw ñi mooy sëñ Saliou daa bëggoon ndaw ñi.
Waaw, loolu de am na moom.
Sëñ Saliou ni mu bëggee woon ndaw ñi moo tax ma ne man bu may liggéey Serigne Touba jarul may ànd ak mag ñi, naa ànd ak ndaw ñi. Te ndaw ñi Yàlla dogal bañ fi doogay sanc ñu ñëw fii ay at la ci ginnaaw. Yaakaar naa boobu tout temps ay ñoom ñii nii ñu tuuti nañu woon.
Wallaahi.
Ba ñëwee ñu def délégation ñëw fekk ma fii ma wàcc toog. Ñu ne ma Mbaye, ma ne Fall, ñu ne ma ah ñun de dañoo bëgg ñu yëkkati daayira fii. Ndax ñun dañoo fas yéene bëgg a yëkkati daayira mais mënaguñu dara. Ma ne leen ah loolu de buñ ko bëggee def faw ñu am gëm-gëm ak wu ak gëm ne lii ñuy def dañu ci liggéey Serigne Touba. Buñ sëñ bi buñ ko liggéeyalee rek bu soobee Yàlla dinañ jàppale te dinañu mën lépp.
Incha Allah.
Waaw, ku ci mel ni ñoom Ngañ Demba, ñoom Anta Yaafa, ñoom ñëw, ñoom Aaruna, ñëpp nekk fi ak ñoom Naar Ahmed Naar. Ndax ñun moom dañuy defar bay defaraale ay pël ak ay naar.
Wallaay, waaw, noonu.
Ndax ñoom ñëpp ñu ngi ci ñoom ñu ngi ci daayira bi di bàkk ay xiin. Ñoom ñëpp ñëw fi ñu ànd ci liggéey bi ba Yàlla dogal tey ji ñoom bu ñu yoroon xiin di bàkk da ngay naan ñii xanaa dañ koy yàgg mën. Ndekete yoo ci lii rek nañ ko jaaree. Yàlla dogal ñu defar fii ab benn guy boo xamante ne dañ kaa def Serigne Touba ak Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Waaw, dañ kaa def Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ñu doon ay jàmbaar lool. Ñoom ñoo fësal maanaam bañ ko defaree ba pare dañ maa ne am nañu surprise buñ lay defaral. Ma ne ah, ñu ne waaw. Ñu ñëw defar guy goo xamante ne Serigne Touba ak Cheikh Ibra ñu tuddee ko guyu maam Cheikh Rafal.
Est-ce que macha Allah.
Ñu ñëw di fa seggee café. Ndaw ñëpp ñoo fay daje di joxe café ci koor gi.
Ndeysaan, doon ay jàmbaar lool. Kenn koo xamante ne boo yoree 10 dërëm yoo waroon ndékkee sax, da nga naan du ma ci ndékkee, dama koy jaayante. Bu ngoonee ñu def ko ci li nga xam te ne mooy ndogu yi ñuy war a joxe.
Ok, léegi ndogu yooyu ngeen di joxe, moom fond bi moom yéen xale yi ñoo koy dajale def ko, wala fond bi moom nit moo leen di ñëw jàppale leen? Ndax waaw, ndax wala ndaw ñi ñoom daal ñooy dajale seeni 15 daal di def ko ab ay ndogu?
Alhamdulilah, ndax gis nga ndog yooyu, man dama doon wax ne su ma mooli jiwut ba ñëw, du ma segg café. Waaye ndaw ñi tamit dañuy naan bu ma liggéey jee ba ñëw, sama 10 dërëm wala sama 100 yu may am, dama koy jox jëwrin mu boole ko ci lu mu am, ñu segg café.
Est-ce que
Maanaam chaque jour mbana nañ doon segg.
Macha
ak 5 kilo mburu ak kii, astafurla, 12 kilo mburu.
12 kilo.
15, 15.
15, ah.
15 kilo mburu.
Kilo 5.
Waaw, 15 kilo. Ak chocolat ak beurre. Am ñoo xamante ne dañuy defar ay thon ak ay mayonnaise.
Yooyu dana
Yooyu yëpp dañ ko doon def ci mburu yi, di ko yóbbu ci jumaa yi, di ko yóbbu ci daara yi, di ko séddale jaamu Yàlla.
Macha Allah. Macha Allah, am na solo vraiment, wax dëgg fa Yàlla.
Ñu kontaan ci loolu bu baax, ndax sëriñ daara yi, ku ci mel ni Sall ak Babacar Dramé, ñoom ñëpp dañ cee bégoon lool, di ñu ñaanal fu ñu mënti toll. Ndax dañuy mujj bi sax ñoom boo leen nee seen café kër, dañuy naan duñ ko naan, café jàkka ja rek. Waaw.
Est-ce que
Léeg-léeg nag ñu togg ay laax, di ko yóbbu kër Sëriñ Touba gi, di ko yóbbu si jumaa yi. Léeg-léeg ñu togg ay fiirij wala bulet ak macaroni. Waaw, yëpp def dañ koy def fii kër Sëñ Touba gi. Fii moom Daaru Salaam la tudd.
Wallaahi.
Fii nañ koy defaree, yóbbu ko di ko séddale jaamu Yàlla yi.
Ah, incha Allah taala, weeru koor gi di ñëw moom danaa jàpp benn bis boo xamante ne fiir yeeg kii yi moom. Faaw ma ñam ci, tabarkalla. Ah Mbaye, ñu gis ne tey macha Allah xiin yaa ngi nii, ndaxte ay guttu nga démarré nga ñu wax. Waaye xiin yi moom ñu mel ni moom neex na de. Waaw, neex na kay. Xale yi ñoom ñooy dajale seen xaalis ñoom it jënd xiin yi, wala tamit dafa am benn nit koo xamante ne rek moom it dafa daanu leer rek jënd xiin yi, wala nu mu fa demee?
Déedéet, xale yi ñoom ñoo def lépp.
La ilaha illallah.
Xale yi ñoom ñoo ne comme dañoo bëgg, dañoo joxe addiyee daayira ba mu bari.
Est-ce que
Ma ne leen ah, addiyee di nangam la, mu ne yettal ñu si ay xiin. Xiin yi du kenn ku ko moom. Moo tax it ku jóg koo xam te da ngay liggéeyal Seydina Mohamed, boo ñëwee fii ñi jël xiin yi jox la nga dem def ba heure boo paree indil ñu ko.
Nga indil ñu ko.
Waaw.
Est-ce que
Duñ ko luwee ma Samba, duñ ko luwee ma dem, te ku ñu woo ne dañoo bëgg a def, ñu ñëw defal la ba mu neex rek.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, ndax it loolu yëpp mooy ndaw ñi ñoom ci boppam ñoom amal nañ leen njukkal, ndax it ku ci nekk jël sa alal ngir rek liggéeyal Sëñ Bamba, liggéeyal Sidina Mohamed. Loolu am na solo baax a baax, waaye lépp tamit yow la, Mbaye Baye Fall, yow mi nga xamante ni yow it yaa leen tette ci loolu. Waaye Mbaye Baye Fall, boobu question bii mënu ma koo ñàkk a laajte balaa émission bee jeex, ndax xam naa ne li ñu jagleeloon ci temps sax mu ngi waaye jeex. Mais ku ne xam na ni Mbaye Baye Fall biir Xelcom, donc boo wax dëgg fa Yàlla, waaye Mbaye Baye Fall ci jikko ji dafa tëddee njaaxaanaay. Mbaye, gis nañ ni dëkk bi bu du maa koy wax, dëkk bee ko wax. Bu Tijaan ni wootewee nga dem, bu Ñasee ni wootewee nga dem, bu Laayeen ni wootewee nga dem. Loolu leçon la booy joxe wala du yow sa habitude la, wala yow moom nu mu fa demee noonu? Man daal loolu moom xaw na maa yéem trop ci Mbaye Baye Fall.
Waaw, loolu boo ko waxee dinaa ci kontaan lool, ndax loolu maam référence la. Référence bi lu tax ma ne référence la mooy ci maam Seera Fall. Ndax maam Seera Fall ba muy doogay ñëw di ba muy wëri Serigne Touba, moom xoolut ni kii diw la tudd, xoolut kii ni diw la tudd. Moom maam tuddal Bamba rek yow. Ak tarixa boo muntu doon, tuddal Bamba rek.
Est-ce que Wallaahi.
Mu wëri ji la. Waaw, ndax Bamba Leeba ba mu demee Sëñ Touba, ba muy wër Serigne Touba, Bamba Leeba dem na ba ci moom di ko liggéeyal, ngir lu mu ko laaj mu ne xaaral ma xool ci téere yi. Mu ne ko ku may seet moom du tontoo ci ay téere. Maanaam kooku may seet, maanaam boo waxee rek day ñëw tontu la ci xelam.
Est-ce que
Sëñ Touba maanaam daaw nekk nga wax nga laaj ko dara mu ne xaar ma xool ci téere, wala xaar ma laaj diw, wala xaar ma sa laaj kii. Déedéet, moom boo ko tontoo, boo ko waxee rek moom mu ngi lay tontu si saasi.
Est-ce que macha
Wala balaa ngaa wax li ngay wax mu tontu la sax balaa ngaa wax.
Est-ce que
Waaw, ci kooku nañ jëree référence yi nga xamante ne moom mooy royukaay, muy maam Seera Fall, maami Sëñ Seex Ndigal Fall, maami Sëñ Seex Jëmb Fall.
Macha Allah.
Doon jàmbaar ci yoon wi. Ndax maam Seera Fall, kuy xool doxinam, boo xoolee doxinam, maanaam nee na moom jamono yonent ya, yonent bu fi mus di wàcc, maam Seera Fall boot na la ànd ak yow ba nga wàcc, mu àndaat ak beneen yonent.
Est-ce que
Doon garab biir màkk di xaar yonent bu wàccaat, mu demaat boot la ba ànd ak yow ba nga wàcc. Moo tax nee na maam Seynabu Njaay moo mujjee jur.
Macha Allah.
Nee na am na 12 ndey.
Wallaahi.
Kon kooku maam Seera Fall moom nañuy roy ñun. Waaw, tarixa yëpp nag, tarixa yëpp benn lañ. Ndax lu tax tarixa yëpp benn lañ mooy Boo demee kër sëñ Mansoor Si, ki nga xamante ne moo gën a doon jàmbaar ci kër ga, moom la ñuy woowee Baye Fallu kër gi.
Macha Allah.
Ba ci daayira yi rek, koo xool mu gën a doon jàmbaar ci kër gi, kooku mooy Baye Fallu kër gi. Waaw, ku gën a doon jàmbaar ci tarixa boo munti gis nag, tarixa boo munti dem, ku gën a doon jàmbaar ci kër ga rek, koo koy Baye Fallu kër gi.
Macha Allah.
Looloo tax maam Seera Fall nee na ëtt boo munti dem am naa fa cër, am naa fa wàll. Waaw, kon lii moom moo tax ñun amuñu xàjj ak seen.
Amuñu xàjj ak seen, macha Allah.
Daayira bi tamit amul xàjj ak seen, ñëpp a ci bokk.
Wallaahi.
Ñëpp a ci bokk. Daayira bi amul tiijaan, amul laayeen, amul ñaseen, amul xaadar, ñëpp a ci bokk.
Est-ce que
Waaw, moo tax boo gisee léeg-léeg mooy sikar di tagg sëñ Babacar Sy, léeg-léeg ma dem ci ñaseen yi.
Waaw.
Dama leen di wan ni ñun xàjjatle wuñu.
Wallaahi.
Tarixa yëpp benn lañ. Waaw, tarixa yëpp mu ngi mel ni tey jii kër gii nga def fi 12 néeg. Kenn ku nekk boo xëyee dañuy daje si ëtt bi, mooy Seydina Mohamed.
Wallaahi.
Bu guddi jotee foo jëm sa biir néeg, mooy tarixa sëriñ si rek.
Wallaahi.
Mooy kenn ku nekk sëriñ ba nga jëm rek, ba nga jébalu, loolu rek la. Waaw, ñu ngi tuub bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw.
Mbaye Baye Fall am na solo bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni l'émission tire à sa fin, lañ ñëw lañ ñu cëraloon ci waxtu tax mu ngi waaj a jeex, waaye du ñu jógee fii mukk te amuñu ñenn ñoo xamante ne aussi jël nañ leen comme si ay témoignages yoo xamante ni ñu wax ñu tamit doxalinu Mbaye Baye Fall ci Xelcom, ñoom nan lañ ko gisee.
Jërëjëf, waaw.
Kan lay doon fii?
Waaw, mun naa doon sama yaay ji nga xamante ne mooy Oumy Diagne. Moom mooy jëwriñu daayira soxna yi.
Ah, tabarkalla.
Waaw, kooku mooy sunu yaay, mooy sunu lépp. Waaw, kooku.
Waa gaa ñi nan leen Fall, waaw, seet si taxaw tey nag ñu ngi togg ki nga xamante ne moom mooy yaayam di mère Oumy Diagne. Mère Oumy, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay. Papa Gueye. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naa bu nu sant Yàlla di julli si Yonent bi.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Di sant sunu jàmbaar yi tey ak ëllëg, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Macha Allah, radiyallahu taala anhu.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lamp Baabul Muridiina.
Baabul Muridiina.
Macha Allah.
Ah, di ñaanal sëñ Muntaxa mi fi ne.
Macha Allah.
Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak Borom mbég ak lépp.
borom mbégte mi, macha Allah.
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lamp, macha Allah.
Borom toogal ma sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Macha Allah, alhamdulilah.
Kon cant gi moom, mën naa ne ci waajuram bii toog, Yàlla boole ko ci tey.
Macha Allah.
Papa Abdou Sène. Ci laa koy tàmbalee.
Ndeysaan.
Ak waajuram bu jigéen muy soxna Ndey Njaay. Ñu gën koo xam ci Ndey Seen.
Dëgg la.
Kon cant gi ci ñoom laa koy tàmbalee.
Alhamdulilah.
Mbay, Yàlla da noo boole ginnaaw raay. Muy maamam ji wàcc tey, wàcc barki démb.
Macha Allah.
Ñu doon ko ñaanal, muy soxna mère Daba Ngom.
Ndeysaan.
Muy mère bu baax. Kooku laa njëkk a xam. Yàlla boole na. Dégg nga. Ba tey ji Yàlla indiwaat ma Mbuur. Ma ñëw, Yàlla boole ma am Mbay. Kon Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Ma jógee sunu kër gu mag ñëw bay dëkk. Nekk fi am Mbay. Mbay def ma comme yaay ji ko jur. Bu xëyee dina ma nuyu doog a liggéey, bu wàccee noonu.
Incha Allah.
Soxnaam si noonu.
Ndeysaan.
Kon ñu ñuy ñu baax. Kon li ma xam ci ñoom moom xëy na mën naa cee wax tuuti.
Ndeysaan.
Waaw. Ak tantaam yi. Ñoom ñëpp a ma bëgg.
Kila kila salatan daimatan fi diwane mon kila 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 salatan daimatan fi diwane mon kila
Kila
mun kila salatan daimatan fi diwane mon kila. Fi diwaanu Bamba la, fale diwaanu Cerno la.
Ayca Mbaye Baye Fall, yaakaar naa ne gis nañu ndaw soxna yaay booy, macha Allah, soxna Oumy Diagne, macha Allah, ak tamit xale yi nga xamante ni tabarkàlla ñoo fi def lu neex lii, tabarkàlla. Waaw Mbaye, yaakaar naa ne émission bi moom nee na pëng papa pëng, macha Allah taala, ba xam naa ne sax PDG sama xarit la, daf may 3 minutes rek ñu daal di kii, incha Allah. Lan ngay dénk ndaw ñi nga xamante ni ñoom ngay àndal di liggéeyal Sëñ Bamba?
Waaw, ndaw ñii de li ma leen di gën di dénk mooy nañu sax ci jubal, ci dëggal, jubal, leeral.
Macha Allah.
Mooy dëggal, jubal, leeral.
waaw, Dollil.
Tey set, tey sellal.
Dollil beneen.
Dëggal, jubal, leeral, tey set, tey sellal.
Macha Allah, macha Allah.
Lu waral tey set tey sellal mooy turu Yàlla nañuy tudd.
Dëgg la.
Kuy tudd turu Yàlla da nga war a set, da nga war a sellal.
Dëgg la.
Sellal gi mooy du sellal ci ay yére. Maanaam da ngay jàpp ba sell, sol yére bu set, boo amee parfum sax xeeñu ko, doogay ñëw taxaw di tudd Yàlla.
Wallaahi.
Ndax loolu da lay yokk mais du la wàññi. Te kuy tudd Yàlla, yaakaar naa da nga war a set. Ndax Cheikh Ibra Fall saa yu doon tudd sëñ Bamba, da doon bu nee sëñ Yaaram Mbay, lan la waaj, maanaam déglul ma li sëñ sama waaju baax jii di wax, ndax nangul woon a wax tur wi. Bu ko defee day dem jàpp ba sell, ne ko ne sëñ Yaaram Mbay, lan la waaju baax ji wax, sama yaakaar tey ëllëg Ahmadou, lan la wax? Bu ko defee sëñ Yaaram Mbay di ko wax lan la Sëriñ Tuubaa daan ko wax.
Dëgg la.
Kon loolu noonu boo koy moo tax bu ñuy tudd Yàlla mbaa ñuy tudd gaa yu baax yi, nañuy set di sellal.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, xale yi nag doon nañuy jàmbaar lool, neex nañoo teete yi tamit, waaye naqari nañoo teete yi tamit.
Wallaahi.
Waaw, waaye sant Yàlla la.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo baax a baax. Gaa ñi, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokki téléspectateurs yi faral di teetaan ak di abonné suñu site internet Sen Info 8 TV, la chaîne leader. Macha Allah, mu nekkoon seen émission Kennal Seydina Mohamed. Ñu waaxu woon sax suñu dàll seet si Serigne Mbaye Baye Fall ak ndaw ñi nga xamante ne ñoom la àndal di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Bamba Maam Khadim Rasoul. Macha Allah taala, nee naa leen gars yi, bu leen mus di fàtte ak di abonné wu ci suñu site internet Sen Info 8 TV, la chaîne leader. Macha Allah, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokki téléspectateurs yi. Ay jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Jaajëfati.